Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Dakar Live TV, votre chaîne qui vous informe sûrement et réellement, votre chaîne leader Dakar Live TV. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey xibaar bu ñu leen indil mooy kaawu Mariama moom nga xam ne foofu noonu gënoon na fës ci série Infidèle. Mariama mi nga xam ne mu ngi doon jouer benn rôle bu important ci série bi, moom mi nga xam ne aussi tamit mu ngi liggéeyee ci waa Seneweb. Seneweb mi nga xam ne mooy suñu naataango bi nga xam ne site internet la aussi, dañuy def ay information. Ñooñu affirmé ne que Mariama dañ ko dàq foofu noonu ca série Infidèle ci waa Evenprod. Lu waral dàq bi du lenn lu dul dañ ko proposer loo xam ne moom bugg ko jouer, benn scène érotique comme niñ ko mën a waxee, mooy scène boo xam ne daal mun na laal sensibilité nit wala loo xam ne dafay nekk au-delà de sa personne. Mariama en personne mu bañ, ba bañee waa Evenprod dàq ko ci ay waxu Seneweb. Mais bañ demee ba gëstu bu baax a baax a baax a baax a baax, jot a am ay njegenaale waa Evenprod, jëm nañ leen laaj kaa wi nu mu demee. Ñoom ñi en personne nee nañu demeewul noonu, te Mariama du loolu moom moo tax mu jóge Evenprod, mais dafa nekk leneen loo xam ne bokkul sax ak ñoom vraiment ci ay joué loo scène. Parce que Mariama, boo xoolee ci saison 1 bi, joué na ay scènes yoo xam ne yu doy waar, ñuy waxante affaire sexe, lu nekk tudd nañ ko fa. Boo xoolee, am na ay parties yoo xam ne génn na ci seen scène, ñu joué ko foofu noonu. Te loolu bu fekkoon ne loolu la rek, kon moom warul woon joué loolu ci saison 1 bi. Xanaa kay dañuy profité ci jooyu Léna Gueye, problème bu Léna Gueye bi, ñu bëgg a waxaale seen métit, bëgg a profité waale comme ñoom génn nañ, bàyyi na Evenprod, ñu mu bëgg a profité waale daqaale boppam pour mën a sukkandiku ci loolu noonu pour mën a génn avec la grande porte. Mais demeewul noonu. Ñun sax d'ailleurs sax dinañ def benn démenti, génne ko, publier ko, te incha Allahu rabbi dinañ wax ak Sénégalais yi ñu mën a xam histoire bi fan la demee. D'ailleurs sax woo nañ Mariama ba sonn, mënuñ ko jot pour juste waxtaan ak moom pour mu xam ne que moom lu mu joxe information du information bu baax, mais woo nañ ko dans le vent. Mbokk yi, loolu noonu la waa Evenprod génne ci seeni communiqué, xamal Sénégalais yi que ne kat demeewul noonu, que Mariama lu muy wax demeewul noonu. Incha Allahu rabbi dina gën a leeral ci affaire bi, parce que c'est important Sénégalais yi xam mbir bi nan la demee, moo gën ñuy sukkandiku ci jooyum Léna Gueye pour mën a max waxaale seen soxla. Mbokk yi, li lañ leen indiloon comme information, di leen jox di jëje ba beneen yoon. Jërëjëf.